Illallah.
Di yëgale benn xadaratul jumaa buy am fii ci kër Mbay Fall, suñu papa Ibra Ndiaye Tine di ko taxawee, di jàmbaaru tariqa bi, di jàmbaaru lislaam bi, di soldaaru tariqa bi, rawatina fa ñu bokk muy kër Cheikh Alxaaji Malick Maodo. Mooy amal benn xadaratul jumaa ci kër Mbay Fall le 13 mai, incha allahu taala. Mi ngi ciy woo soppi yépp. Ku koy waxtaanee nag, ah xanaa sëñ Ahmada bu sëriñ Babacar, sëñ Ahmada sët sëñ Babacar, ca xam-xam bu rafet ba, ca yiw ga, ca sell ga, moo koy taxawee incha allahu taala. Kon nag ñu ci woo ñëpp. Ah tabaarakallaahu, mu mel ni nag bés bi nag dafa am ñu ko jagleel. Wolof moo ko wax, waaye sëriñ Abdul Aziz Al Amin daan na wax ne nit kenn du ko xeebal soxlaam, nit kenn du ko xeebal sëriñam, nit kenn du ko xeebal bisam. Mu mel ni nag bisu Xaaji Ibra Ndiaye Tine, ah mënul ndaw nag, mënul tuuti, parce que ni xolam toll moo tax yaatu na, yiw na, sell na, bëgg na lu baax, yéene na ñëpp jàmm. Mu mel ni nag bis bi daa am ñu ko dara jaalee. Bokk nañ ku ñu wax Joor Jóob ca Caaroy sur Mer, moom ci ñi ñu dara jaalee bis bi ci la bokk. Naka noonu itam Maam Tine Kër Mbay Faal, ci ñi ñu dara jaalee bis bi ci la bokk. Naka noonu itam Ali Mbuub ca Italie, moom itam ci ñi ñu dara jaalee bis bi ci la bokk. Naka noonu itam Moustapha Gaye ca poste Caaroy, ci ñi ñu dara jaalee bis bi ci la bokk. Naka noonu itam Babacar Faye ca États-Unis, ci ñi ñu dara jaalee bis ci la bokk. Waaye nag naka noonu maa ko ciy dugal xaaj docteur Ndiaye, moom itam ci ñu dara jaale bis ci la bokk, sama xarit, sama soppe, sama wóolare. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ku ko yëg nga xam ne yaa koy jàllale sa morom. Le 13 mai fan ca kër Mbay Fall, ku koy taxawee xaaj Ibra Ndiaye Tine. Teewaayu kan? Ci teewaayu sëriñ Ahmada Si. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ba bis ba. Soppe yi, xarit yi, wóolare yi, dëkkandoo yi, am di jàmm yi, mu ngi ciy woo kenn. Moom daal ku yëg communication bi xamal ne xaaj Ibra Ndiaye Tine moo lay yëgal. Kon bu kenn wax yëguma ko, waaye nag lépp nag incha allah ñi ngi am yaakaar ne ci teewaayu 4 Media TV bi nga xam ne mooy bu xaaji Daam Siise moo war a ñëw ànd ak yéen couvrir ko ba mu jeex ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.